Maanaam xam naa waxtu waa ngee sore sax, waaye rek tabarkalla moom barkeelu ci rek li ngeen ci way sax doy na. Nee na dafa wax ni buntu la boo xam ni dafa tudd feebaru yonent bi ak toxoom ci kër gi nga xam ni dafay jeex jëm ci kër gële nga xam ni du jeex mukk. Maanaa toxoo àdduna dem alaxira. Nee na wa aama uhdiya muxtaazan ala jalalin daahu fi safarin mawlaahu lil karami. Nee na wa daahu nee na woona ko moom yonent bi mawlaahu boroomam lil karami jëme ko aljanna. Kañ? Nee na ca aama uhdiya ca atum 11 ca gàddaay ga. Waxtaasan bi moom nekkam di aji làq ca yooya jamono ala jalalin ci 63 at. Waaw, mu def ko nag fii safarin ci weeru diggi. Ni muy wooye ñëpp la ko wooye mu dem wuy ji ko. Nee na waxtaara mawlaahu id mallahu xayyarahu an izdaxaarifi za zuhdin wa za shamami. Nee na waxtaara moom daal tànn na mawlaahu Yàlla boroomam daal id mallahu waxtu wa nga xamee ni Yàlla xayyarahu tànn loo na ko, mu ni ko yow laa tànn an zaxaarifi an dunya wa an zaxaarifiha xaala kawnihi za zuhdin wa za shamami an dunya wa an zaxaarifiha. Ah, buntu Tamsir Mbooj la woon de. Ah, parce que nanu ko gàmmool ci Tiwaawan boobu Cheikh Al Khalifa ngi dund. Waaw, ma ni ko yaa dëgër fit ci diggu ëtt ba firi di jaxase rek. Ba mu noppee mu ni naa ko ndokkeel, ma ni ko qaala al mufassiru ma qad qaala fantabihu inna al mufassira ma qad qaala qad qaala. Ma ne wa aama uhdiya baytun azza maslakuhu lidakumu qaala fihi alxibru ma qaala. Waaw, Xawaa yadan inda baadin fi taahubihi xaana raxilu lahu fi yawmihi alalami, fi yawmi mawlidihi la wax. Cheikh El Hadj Malick du def benn takalluf ci way. Waaw, bu dee way dafay mel ni kuy bind wesar. Waaw, du ca def benn takalluf. Nee na xawaa làq na mu yedan 14 fan fii taahubihi inda baadin. Am na ñu ni daal feebar bu wér 14 fan la ko tëdd. Nee na xaala teew na arraxilu laxas ga lahoo di ñeel ko fi yawmihi alaalami, ca bés ba mu gën a sopp ci bés yi, te mooy yawmu mawlidihi, bésu altine, te ci la wuy ji boromam, fii bayti Aïchati, ci néegu soxnaam suñu wax Aïcha, qabla zawali bi shahri almawlid alazimi. Li laylatin qiila aw laylayni qad xalata, dara du ko téye. Wa qiila fi xubbihi fabxas wala tanami. Waaw, li laylatin qiila aw laylayni qad xalata. Ndax dafa am ñoo xam ne naxwoo leen moom ak ñu moom naxwu. Waaw, ñi naxwu moom nag foog ñu diingal, waaye ñi moom naxwu fu ñu ko fekk rek jàll. Waaw. Nee na waqiila neef na sax fi xubbihi, maanaam ca 12 fabxas na nga lëñtu daal wala tanami te bul sàggan. Cheikh El Hadj Malick ne daal coow la bare na, ne lu dul Muhammad la tudd, Abdoulaye baayam, Aminata yaayam, ne lu dul lii rek wuute nañ ci. Ne ndax bi mag ñi laata jóg pour bind mbiram dafa fekk mu xas tardé. Waaw, dañ ci yéex a jóg. Mais moo tax lu dul rek Muhammad la tudd, Abdoulaye baayam, Aminata yaayam, wuute nañ ci. Lu dul lii rek wuute nañ ci. Nee na fil qawli la shari an dafna laylata arbiaa fi jawfi laylin fajri waxtakimi. Nee na daal la gën a siiw daal moo di ni ñu ngi ko suul guddi àllarba ci diggu guddi. Mais fajri na nga xam loolu, waxtakimi te nga xereñe ko. Nee na min dahshatin axaru dafna annabiyi wa lishtigalihim man yuwalla kalla amrihimi. Ah, bu amul àdduna tukki. Nee na axaru dafna annabiyi min dahshatin, ngir jaaxle rek. Dañoo gëlëm ba xaw ñoo mën a suul sax néew bi, ak soxlawoo ga ñu soxlawoo woon ku ñuy méngale diis diisu mbiram, ku koy méngoo ci ñoom. Waaye Abubakar Siddiq moo ko mujj méngoo, te Umar Ibnul Xattaab moo ko ko waxal, nde moom du ko laaj mukk. Waaye Umar Ibnul Xattaab nag moo ni daal ana ku mag ci ñun, ñu ni moom. Mu ne ana ku jëkk a tuub, ñu ni moom. Mu ne ko àndoon ak yonent bi ca xaar ba, ñu ni moom. Mu ne ana ku ko jëndaloon gëléem mu rañaane ko, ñu ni moom. Mu ne ana ku ko gënoon a yërëm, ñu ni moom. Mu ne ana ku gën a baax ci suñu diggante, ñu ni moom. Mu ne kon nag jaayante nag moom, teg naa ko fa ma tegoon Muhammad. Ah, moo tax Ñi koy jam ci ni dafa waroon bàyyi jullit yi wote. Ah, kenn dafa mucc. Am nañu tarif téere yu day na ñey di dàq lu tax muy tànn Abubakar. Ah waaw, am nañu ci tarif téere yu rëy ni kooku dafa génn ci cadre démocratie, ne ñu du démocratie. Ah waaw, ni ñoom duñ ko nangu, ñu ni moo yàq l'islam bi. Am nañu ci bind wax ko lu mel na xeme moom Umar ibn al-Khattab. Waaye am nañu bind it défendre position ba ñeneen xam ni tabarkàlla ña nekk ci njubadi. Ndax dañu wax ni ak démocratie mooy xukmul aksariya, moo di xukmul aksariya. Waaw, démocratie. Waaw, maanaam ñi gën a bare bu ñu nee diwa mu war a nekk diw, waaye nag ci chart Omar mat na 1000 carte moom ci boppam. Waaw, benn carte mat na 1000 carte ci ñi naan dañ ko waroon a wote. Waaw, ndax bu doon ñoom coow bari te mbiru yonent bi du lijjanti ko, te bu dee moom coow du bare te mbiru yonent bi dina lijjanti ko, kon nag benn carte am 1000 carte la. Waaw, moo tax maanaam bokk na ci bindikat yi siira, xaal bu nekk dañu lay won, bu dee wàllu juddu ci yonent bi ak wàllu yónni ko, dañ lay wax ba muy nekk xaal ba am, mel ni xaal bi boog woote ne lii war a am. Waaye demam itam dafa am lu ñu gis. Li ñu gis moo di def na xajjatul widaa. Waaw, bi mu ko defee ba noppi, gis nañ ne ay junni junni nit ànd nañ ca ak moom. Gis nañu ni ba mu ca jógee dafa wan nañ ni sax dafay faf toxuwaat Makka, waaye mu dellu ca Madina da nga xam ni moom la ko Yàlla tànnloo. Ña àndoon ak moom te dëkk Najd dem ñibbi Najd, ña àndoon ak moom te dëkk Tihaama dem ñibbi Tihaama, ña àndoon ak moom te dëkk Yaman dem ñibbi Yaman, ña àndoon ak moom te dëkk Xadra Muuta dem ñibbi Xadra Muuta. Moom mu dox bu jekk ak ña mu àndal mu yammi miina al madinata al munawwara. Waaw, waaw. Ba ñu àggee ca Madina, mu dal di xalaat ñi bare doole te toroxlooguñu pour l'islam, te it mu yëg ci boppam ni mi ngi jëm ci mag ñooñu, bu leen fi bàyyee, bàyyi l'islam bi noonu rek mu fiire leen ni yàgg-yàgg daañu dellu ci jéem a not l'islam bi pour yàq ko. Waaw, muy bëgg a jéem a dogale nag seen pexe. Nee na ba looloo tax la mu jëkk xalaat moo di mu ñaareel gazwatu Mu'tata. Ndax gazwatu Mu'tata ba mu yebalee pour ñu xare ko, ña mu yebal ñépp ca lañu des. Waaw waaw, dafa mel na sax làmmiñam dafa barkeel, ndax daf ni na diw jiitu ci xare bi, bu daanoo na ko diw remplacé, bu daanoo na ko diw remplacé, bu daanoo na ko diw remplacé. Waaw, Ba ñu demee noonu lañu tegloo. Waaw waaw. Ba ñu ñëwee, ba ñu yónnee tàgge ko ñooñu le, na mu daan def bu yónnee ñu dem jihaati, ku ca faatu, bu ñu ñëwee ba wax ko ko, ñépp dañuy génn seen kër dem daje ji ca këru kooka. Waaw, wettali ji jigéen ña fa nekk xale, togge fa añ, togge fa reer. Waaw, mu dem moom it toog bàyyi këram, toog ca këru ko faatu ca jihaad ja. Waaw waaw waaw. Ba ñu ñëwee wax ko ni ko Jaafar Ibnu Abi Talib doomu bàyyi tëxam, ñu ni ko rey nañu ko, dagg nañu ñaari loxoom. Mu siis ko lool, ba moo tax mu ñaan Yàlla ni ko bu ëllëgee bu ñëpp amee ñaari loxo ca aljanna, na nga ma ko ca booleel ñaari laaf. Waaw, faf ñu tudde Jaafar dul janaxayn. Xam nañ ni lu yonent bi ñaan Yàlla dog na. Moo tax arab yi dootuñu ko wax Jaafar dul janaxayn rek lañ koy wax, borom ñaari laaf yi. Waaw waaw, loola tax ñu tudde ko ko. Waaw. Waaye ñamu ñàkk ci xaswatu Mu'tata mësuñu wér ci xolam mukk, déedéet, naqar rek. Bee tabarkalla ba mu jógee ca xajjatul widaa, mu xalaat waajal nag waajtaay woo xam ne mooy faji meram ca natt bu jëkk ba. Ba mu ko defee itam mu waaj xare bi ba mu sotti, kenn desul, moom rek a demul keroog. Mu jël Usaamatu bnu Zayd, benn xale bu am 18 at, nii na jiite xare bi. Waaw, mara day taal yi àdduna di bëgg a tukki, munaafiqoon yi dal di jóg dem ci Sayyiduna Abubakar ni ko daal li nga ko topp ak li nga ko defal, muy jël xale bu tuuti di ko jiital nangam nangam, li muy gëm-gëm xolam dal di fudd. Ñu jaar ci Umar Ibnul Xattaab ni ko li ngeen ko defal, mu jël xale bu tuuti di jiital ci seen kanam, xolam fudd. Mel na Yàlla dafa barkeel seen lammiñ, waaye fekk na moom siyaasa ba tax mu def ko xam na ko, ndax Usaamatu bnu Zayd dañ ca rey baayam, te mag mënula fayu, ndaw rekk a mën a fay. Waaw, du ca desal dara. Looloo tax mu ni na jiite xare ba. Waaw, ndaw lu mag ñépp nekk fii ñu jiital ko, dana ca def jom ju ca benn mag dul def. Waaw, ndaw lu ñu ne xare bi nga jiite sa ña nga jëm ñoo reyoon sa baay, dana ca def lu ca benn mag dul def. Looloo tax mu fekk xale bu am 18 at mu di ko jiital moom yonent bi. Siyaasa la boo xam ne ñoom seen xel àggu ci, waaye moom xelam àgg na ci. Waaw, te Yàlla dogal ba mu waxtaaneek ñoom bu dee ak moom, tawte na 2 weer, tawte 3 weer, jant lakk boppam 6 weer, dugg nañ ci pax, gis ko ay fan du lekk du naan te dara masu ko wokk. Ñu jékki-jékki gis ci moom si biiru bu leen jaaxal. Loola tax nag ba ñu leen dabee ni leen góor gi kat yaram wi tàng na, ñoom it ñeme wu ñu wéy, ñu daldi ni toos dellu si, ndax daal ni mu foore ci xolu jullit yi mënuñu ko bay ci feebar di dem fenn, te mësuñu gis mukk wére ni moom. Ba Yàlla dogal mu tëdd tëddu Tàngaayu yaram nelawul. Mu jékki-jékki daldi woo benn surgaam bu ñoo wax Aba Muwayhiba. Ni ko jógal gunge ma, mu topp ko ci guddi gi, mu dem ba ca Baqiiul Gharqad, ba ñu suul ñu baax ña. Waaw, te wetu Madina la nekk. Mu ànd ak moom noonu rek ci suuf su sedd si ba ñu àgg ca bàmmeel ya. Moom yonent bi mu dal di wax ni assalaamu aleykum ya ahlal maqabir, di leen nuyu. Wax nañ ne sax dugg ci sëg te nuyoo woo baaxul, ndax ñoom dañu koy yëg, ñàkk teggin lañ koy jàppe. Waaw, téere yëpp daje nañ ci ni ñi ci barzax ñu ngi janoog ñun. Xanaa kay li ci xaw doy waar, li ma laaj Cheikh Kan mii doon laaj ci yor yor, li ma lu tax barzax amul boutique, amul tailleur, te ko gént mu nekk fa mbubb lay sol. Ma ne ko ci sa sunna nga koy génte, waaye doo ko génte ci sunna, ndax sunnaam xajul ci sa aqliya. Waaw. Li leen li yahni lakum ma asbaxtum fihi mimma asbaxa annaasu fihi aqbalat alfitanu ka qitaai lleyli almudlim. Maanaa yéen de dafa mel na yéen a ngi ci li ñeneen nekkoon rek, te it mel na ni ku yebu ñeeleen, ndax ay fitna ngi ñëw yoo xam ni wuute ko moo gën a noppal bakkan fekk ko. Ba mu waxee loolu ba noppi, wax na Aba Muwayhiba ni ko inni umirtu an astaghfira li ahli hada albaqiya. Mu mel na mujjantalu seeti leen la ci moom. Mu dellu wax ko ni ko inni qad utiitu mafatiha xazaini dunya wal xulda fiha thumma aljanna fa xujirtu bayna dalika wa bayna liqaai rabbi waljanna. Abu Muwayhiba ni ko bi abi anta wa ummi fa xud mafatiha xazaini dunya wal xulda fiha thumma aljanna. Qala Muhammad la wallahi, la wallahi ya aba Muwayhiba laqad ixtartu liqaa rabbi waljanna. Waaw, daf ko wax ni ko tànnloon nañ ma diggante ma moom li ci àdduna te dootuma ci dee ba faw, ak ma dajeeg sama borom. Abu Muwayhiba ni ko tànnal gaaw ñu jox la li ci àdduna te nga bañ ci génnati. Mu ni ko déedéet, tànn naa ba noppi te la ma tànn mooy dajeeg sama borom. Waaw, mu doon daam kilifa goo xam ne boo sañoon rekk tabarkalla muy dund ba faw. Waaw, kër gi kondaama mbay dina ma ko faral di ñaanal. Waaw, dina.
Dama wax ni bés bi ngay wuy ji sa borom yal na àdduna tukki. Ma ni ko du ko tax a tukki kay nag. Ko xanaa ñaanu yéene la rek. Nee na ci ëllëg sa Nee na ci ëllëg sa yonent bi romb Sidna Aïcha. Sidna Aïcha ni dafa yëg mettitu bopp ci boppam, di jooy nag, maanaam di wax woy sama bopp bi, di wax waara sa ñu koy waxe. Xam nga jigéen gaaw na ni ci waay woy sama bopp bi nangam. Yonent bi ni ko bal ana wallahi ya Aïcha waa rasa. Waaw, waa yaa tal tawat, waaye man kan maa war a tawat sama bopp. Yonent bi wax ko loolu. Waaw, dafa mel ni yaramam dafay yëg. Waaw, waaw, yaramam a ko yëg. Maa ngi fàttaliku sama waajur wu jigéen bi mu feebaree nekk hôpital nangami weer, bés bu ne dana xëy seeti ko, seeti ko ci bëccëg, seeti ko ci ngoon, romb sëg yi, waaye duma xool sëg yi mukk, ndax bëgguma mu fàttali ma ni danaa ko ñàkk. Wallahi wal quraanil azim. Waaw, waaw, feebar na bu wuy ji boroomam may soog a xoolati sëg yi. Waaw, ndax bëgguma mu fàttali ma mukk ni danaa ko ñàkk. Waaw. Nee na yonent bi di ko tooñ ne ko wama darraki law mutti qabli, di ko tooñ na mu ko daan tooñi, fa qumtu alayki wa kafantuki wa sallaytu alayki wa dafantuki. Waaw, waaw, soo ma jëkkoon dee nag, yonent bi di tooñ Sidna Aïcha wax ko ko, ba ma jëkkoon dee nag ma taxawu la, sang la, jullee la, suul la. Aha, maanaam day tali jikko piir te ga ñëw nag ni ko aha, naa da nga bëgg ma dee ba sama wujj yi donn sama néeg bi. Xam naa namm nga takk sëyit, moo tax nga di ma wax loolu. Dal di mer xaat. Yonent bi dal di muuñ bëgg ree, waaye mettitu bopp bi jàpp ko mu bàyyi. Yàlla te rek muy maslanteeg feebar bi ba ni mu nekk néegu Maymuna, mu yëg nag ni yaramam diis na. Mu woo leen ñoom ñëpp ci néegu Maymuna, ni leen daal kenn ku ne yeyoo na ma feebare sa néeg, waaye nag maa ngi leen di ñaan seen àq yéena ko moom, ngeen may ma ma tëdde sama feebar bi ci néeg Aïcha. Ñoom ñépp ñu dal di d'accord ak moom ci loolu. Mu dal di génn ab kaala gu ndaw, ñu abal ko mu takk boppam ba mu dëgër, dal di woo Ali ibn Abi Talib, woo Abbas baay bi, kii mu teg ko loxo ndeyjoor bi, kii mu teg ko loxo càmmoñ bi, ñu tëng ko nag mu jëm ca néeg Sidna Aïcha. Waaye rek taxul feebar bi dellu gannaaw. Waaye nag ñu ngi dalal xel, ndax ba tey ma nga leen di fekk ca jàkka ja, nekk ca loolu rek. Waaye ñu gis ni nag buy julli rek di dem. Waaw, du waxtaan, du def dara, dafay julli rek dem. Nee na ba nga xam ni Yàlla dogal na mu dégg Merum Sidna Abubakar, merum Sidna Umar ak mag ñëpp ci li mu jiital Usaama. Mu bëgg waxtaan ak ñoom nag, amul kattanam. Mu ne nañ ko sotti juróom-ñaari ndab, maanaa ñu duyal ko ci juróom-ñaari teen yu bokkul, ñëw sotti ko ko. Ñu duyal ko juróom-ñaari teen yu bokkul, ñëw sotti ko ko. Déedéet, teen bu nekk dañuy duy ñëw sotti ko. Waaw, ndax dañu ni juróom-ñaari teen du ca ñàkk benn bu am source buy wérloo tàngat. Waaw, te buñ leen jaxasee bañ ca war a dajeel muy faj tàngat ba yàqu na ca biir ya ca des. Moo tax dañuy duy ñëw sotti ko bii, duy ñëw sotti ko bii, ñëw duy sotti ko bii. Waaw. Ñu di ko ko sotti ba mu leen di wax xasbukum xasbukum, mu dal di jóg solu, takkat bopp bi, dal di dem ca jàkka ja, toog ca kaw ma mimbar ba, dal di sant Yàlla, dal di julli ci asxaabu Uhud. Waaw, di wan ne ña daawul weranteeg man daal dem nañu. Waaw. Imaratihi laqad qultum fi imarati abihi min qabl. Du li muy xale la tax da ngeen a mën a weddi rek, lu kilifa wax ngeen teg ci baat, su doon bàyyam it ngeen teg ci baat. Yonent bi, waaw waaw, rusul Abubakar, rusul kenn, wax ko mag ñépp a ngi toog, bu doon bàyyam it ngeen weddi ko, Yàlla leen bind ci weddi rek. Waaw. Wa innahu la xaliqun bil imara walaw kaana fi xadathati sin. Waaw. Dal di ni tekk nag, na ma xaw yëngu, mu ni tekk, mu ni waaw, inna abdan min ibadillahi xayarahu llahu bayna addunya wal axirati wa bayna ma indahu faxtaara ma inda allah. Di leen won ni léegi du jamono xuloo, man mii tax ngeen am dalu xel bay xuloo, maa ngi waaj. Waaw. Mu ne xanaa xamu leen ni am na jaam yu bokk ci jaamu Yàlla yi, Yàlla tànnloo na ko diggante àdduna ak alaxira, ba tànn na la fa Yàlla bàyyi li ci àdduna. Daldi ni patt, mel na yëf yi daf ko songati. Waaw. Noonu nag Sidna Abubakar xaw fortu ni yonent bi dafa tàgge boppam. Waaw. Mu dal di gaññ gañ gañ boo xam ni, yëkkat yëkkat boo xam ni, ni ko bal nahnu nafdiika bi anfusina wa abnaina ya rasulallah. Mu dal di ragal nag mbir ma yaatu ci nit ñi garaaw, mu dal di ni ko ala rislik ya Ababakar. Dal di woote nag ni nañu ko tëjal buntu jàkka ji jëm ci place am yépp, dañu tëj buntu yi lu dul buntu Abubakar. Waaw. Nag nit ñi commencé di xoolante, tax ñu tëj buntu yépp te bàyyi bu Abubakar. Daal di xam ni bu ko layalul du baax. Mu ni inni la a'lamu ahadan kaana afdala fi suhbati indi yadan minhu, wa inni law kuntu muttaxidan min alibadi xalilan lattaxadtu aba Bakrin xalila, walakin suxba wa ixaau iman xata yajmaca allahu baynana indahu fi ljanna. Waaw. Mu daal di wax ni xamuma kenn ku ko gën ci war a mën a ànd ak man. Bu fekkoon ñu daganalal ma ma am xarit, Kon ma def ko xarit, waaye daganul ci man ma am xarit. Àndu ngëm rek lay am. Waaw, ba ba ma Yàlla dajaleeg ñam ma dajaleel fa moom. Xanaa bu boobaa nag ku bëgg def xarit def xarit. Waaw. Dal di wàcc mimbar bi gestu, dal di wax ni: yaa ma'shar al muhajirin, istawsu bil ansaari xayra, fa inna annaasa yaziduuna wal ansaaru ala hayatiha la tazid. La hawla wala quwwata illa billah. Mu ni yéen ñi nga xam ni yéen a jóge Makka fekk ci waa Madina, maa ngi leen di dénk waa Madina, ndax nit ñaa ngay yokk, ñoom duñu yokk, ndax ñooy dee ci sama toolu xare, ñoo may jox seen alal. Waaw, bakkan bu wadd rek ci ñoom la, alal bi ñu dépensé ci ñoom la. Waaw. Nee na ba Yàlla dogal ci ëllëg sa nag, ni mu daan def rek di dem jàkk ji, mu jéem jéem jóg nag, yaram wi poñe ko. Dal di wax ni nag: muru Aba Bakrin fal yusalli binnaas. Bàyyi na buntam dem, tey digal na ko mu jiite nit ñi. Sayyidatuna Aïcha nag xam gravité bi nekk ci loolu, xam ne ni bu nit ñi gisul tey yonent bi ci jàkka ji, daañu ñàkk seen bakkan. Dal di ñëw nag ni ko sa ku sew baat la te dafa gaaw jooy bu dee jàng alxuraan. Waaw, bëgg rek mu dem. Mu dal di wax ni ko: muruhu fal yusalli binnaas. Dellu ca. Sidna Aïcha waxaat ko, waxaat ko, mu dal di ko yuuxu nag soow ko. Mu koy: inna kunna sawaaxibu Yusuf, muruhu fal yusalli binnaas. Abubakar nag soog a topp ndigalu yonent bi, commencé di jiite nit ñi nag, jiite benn, jiite ñaar, ba ca tegu fekk ko ci soxlaam, ñu ni comme nekk fi nañu woo Umar. Naka la Umar commencé di jàng, yonent bi dégg ko, parce que dënn bi dafa xumboon. Waaw, mu dal di wax ni: fa ayna Abubakar? Moom yonent bi dal di jóg bërbëri: fa ayna Abubakar? Yaaba allahu zalika wal muslimun. Waaw, Umar di jiite te Abubakar di dund, nee na Yàlla nangu ko, jullit yi waruñu ko nangu. Waaw, yonent bi fa mu tëdd la dégg baatu Umar muy jàng ca jàkk ja. Mu ne: ana ku jiite nit ñi? Ñu ne ko Umar. Mu ne: ana Abubakar? Yàlla du nangu, jullit yi waruñoo nangu Abubakar di dund, Umar di jiite. Nee na ñu bare daal foofu la ñu jorte ni bu fi jógee moo ko wut. Waaw. Nee na Sayyidatuna Fatima it di def suba su ne mu ñëw di ko wéttali, ndax bëgg na ko bëgg goo xam ni moom yonent bi mësu ko bëgg nit, kenn mësul gis ni mu bëggee Fatima. Lu mu feebar feebar feebar, bu duggee ci néeg bi rek mu jóg dogale ko ci bunt ba. Waaw. Ba feebar bi mettee ba metti daal, mu laaj ni nañ ko indil ituuni bi dawaatin wa saxiifa, indil leen ma daa ak kayit, aktub lakum kitaaban la tadillu baadahu abadan. Mu ne bindal leen loo xam ni dootu leen sànku gannaaw mukk. Bañ ko waxee, Ali ibnu Abi Talib bëgg daw wuti ko, Umar téye ko, ko kii ci feebar la nekk te mën nañ ko ko jox sàngaay bi jàpp ko mi mu bind musiba, te comme alquran a ngi ci suñu biir te Yàlla xas na ni ma farratna fil kitaabi min shay, soxlaatuñu muy bind dara. Waaw.
Nit ñi di déggante di déggante naan ah góor gi daal feebar bi yokku na, feebar bi yokku na. Ba xaleem boobule mu yabaloon pour mu jiite xare bi dugg si ci néeg Sayyidatuna Aïcha pour xam yonent bi fu xaalam toll, waaye mu fekk waxatul. Waaye bi mu gisee Usaama, Usaama gis na ko muy yëkkati ñaari loxo yi di ko jubale asamaan, di ko ko junj, mu xam ni daf koy ñaanal. Waaw, koy ñaanal daal. Te fekk na bi muy daanu feebar alalu addunaam yëpp 7 dinaar la woon moom Muhammad. Mu dal di ne nañ ko dal di sarxe, ndax buggul bakkanam di génn àdduna ñuy bàyyi gannaawam lu ñuy miiraas. Ñu nañ ko sarxe, waaye soxlawoo gi ñuy soxlawoo di ko fajak yooyu tax defuñu ko. Ba mu xiqi nag, ba mu xiqee lool la jëkk a laaj ndax def nañu ko. Sayyidatuna Aïcha ni ko déedéet, mi ngeeg man. Dal di mer lool nag, dal di wax ni lu ngeen mën a foog ci Muhammad, wala Muhammad lu mu mën a foog ci bam ci boroomam bu dajeek moom te fekk mu ngi bàyyi alal. Dal di génne alal ja nag séddale ko fuqaraawul muslimin. Naka lañu ko sarxe nag guddi ga yëpp nag mu tane. Waaw, ñëpp yëg ni tane na, moom bu yokkoo ñu yëg, bu tane ñu yëg. Isaan mu daal di góorgóorlu ca suba nag jëm ca jàkka ja takkaat bopp bi, ànd ak Ali Ibnu Abi Talib ak Fadl Ibnu al Abbas. Waaw, la hawla wala quwwata illa billah. Waa ji kii service am bi rëy na ci moom de. Nekk Seydina Abubakar a ngi jiite. Naka la jullit yi gis ni góor gi dugg si na ci biir jàkka ji rek, nga yëg raj raj loo ji nag. Waaw, ñu foog ni dafa war a dem jiite ji, mu dal di dalal leen. Waaw, Sidna Abubakar fi muy jiite nag mu xam ni daal loolu rëg-rëg jooju kenn rek ko moom ci nit ñi. Kon moom mi ngi jiite waaye am na kuy ñëw ci gannaawam. Waaw, dal di bëgg a daw nag pour wàcc mimbar ga, borom mimbar bi taxaw ci. Waaye fi muy dawee di dellu gannaaw yëg loxo bu ko téye ci gannaaw, jañaat ko. Ni ko yonent bi la ni ko salli bi naas, dal di jëw nag toog ci wetam julli, ndax moom kenn du ko jiite. Waaw, mukk ci àdduna. Waaw, daganul ci benn sharia. Waaw waaw waaw, daganul ci benn sharia ñu jiite. Ku mënul jiite it dafay toog ci wetu kiy jiite rek. Waaw. Ah kay. Waaw, Cheikh toll woon na jamono yoo xam ne daal dafa kenn ñemewu ko woon sax faf, ndax ñu ko doon werante daf leen may ndigal ci ñu jiite ko, waaye daal mujj ñu ko essayé. Te xam na ni kon julli ga du àgg. Waaw. Ba ñu noppee ci julli ga, mu daal di wax ni ayuha nnaasu su'irat nnaasu wa aqbalat alfitanu ka qita'i lleyli almudlim. Daal di wax a wax a wax a wax rek, inni wallahi lam uxilla illa ma axalla alquran wala uxarrimu illa ma xarrama alquran wa laana allahu qawman ittaxadu quburahum masajid. Ñëpp dal di kontaan.
Waaw waaw, tane na tane na tane na tane na ba ca marché ba. Ñépp kontaan. Aboubacar fekk moom it bëgg na, gëj na ca féyte ba. Waaw, mu ni maa nga daw boog seeti féyte ba te ñëw, comme góor gi tane na. Léegi génn gi mu génn génn tàggoo la woon. Naka la agsi ci néeg bi, xamatul fu mu ne. Waaw waaw. Bee tabarkal nag am na ku dugg ci amee socc, mu xool ko xool ko, mu daldi xaw a foog ni dafa bëgg ñu soccal ko gémmiñam. Waaw, ku soccoon sopp ak ku maanaam ku soppoon soccu la, daldi ko yéyal ba mu mokk defal ko ci gémmiñam. Waaye nag daal mu socc ci tuuti rek yëf yi xaw tiis nag, tiis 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 ba metti. Ñu dégg ko muy ñaan, te dégguñu ñaan gi bu baax. Na Aïcha dal di jël noppam jegeñal ko ko, defe ni dafa am lu muy wax, fekk mu ngi wax allahumma a'inni ala sakaratil mawt. Waaw, ah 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 waaw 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 waaw, si ke nekku ci, si ke nekku ci. Waaw, xaw nañu niroo feebar de. Maa ngi fàttaliku ci mujj feebaram moom Cheikh Al Khalifa. Waaw, soxna si ñëw di ko jox garab mu bañ. Ni ko sëriñ bi daal jaaxal nga ñu, ku feebar te ni doo jël garab nag. Mu ne ko bu ma ko gàntoo ba faw nag. Keroog laa xam ni génn na ci. Wallaahi moo ko wax ci làmmiñam, maa ngi sukk tiim ko. Soxna saa ngi xul defe ni déggu ko. Buñ ko joxee garab rek mu bañ, buñ ko joxee garab rek mu bañ. Booba defe naa ni déggu ko sax. Jékki-jékki ni waaw, bu ma ko gàntoo ba faw nag. Muy wax ne allahumma a'inni ala sakaratil mawt, ba mujj muy wax bal arrafiq al a'la min al janna. Sayyidatuna Aïcha ni ko xuyirta faxtarta walladi ba'athaka bil haqq. Waaw, bi mu ko waxee noonu rek ak bi bopp bi di def kësën, waaw waaw, di benn. Fekk Sidna Aboubacar dem na, dal di yuuxu. Sidna Omar dal di ñëw, dal di muri kanamam, xool ko, dal di génn ni kii deewul. Waaw, mel na ni ku bëgg a tësbati, fu mu dajee rek wax la ko. Waaw, di wax ni inna rijalan min almunafiqina yaz'umuna anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qad tuwuffiya wa innahu wallahi ma maat. Waaw, li jaaxle xaat, wa wallahi la yarji'anna rasulullahi kama raja'a Musa. Ah, de mu saalit nag ba mu neex. Mujj nag xam naa xel mi dellu si muy wax in kaana Muhammadun qad maata haqqan fa huwa harra qalba. Waaw, daal di daw nag wuti Sayyiduna Abubakar. Muy ñëw nag, bi mu ñëwee fekk na Sidna Omar mu nga yéeg ca kaw jiwaat nit ñi pour di leen war ni yonent bi deewul. Mu romb ko fa, xam ni kii yaram bi neexul, romb ko fa rek dal di wuti néegu Sayyidatuna Aïcha.
La ñëw romb soxna si ni ko ndax ma dugg, mu ni ko tey kenn du laaj ndigal, duggal. Waaw, ñëw rek fekk góor gaa ngi tëdd bu jekk nag, ñu sang bopp bi ba ci tànk yi. Mu dal di ñëw rek ubbi kanam gi xool ko, dal di sëgg fóon ko fii, fóon ko fii, wax ko ni ko ma atyabaka hayyan wa ma atyabaka mayyita ya rasulallah. Waaw, dal di jëlaat nag bopp bi bu baax. Waaw, waaw. Waaw, ndeysaan, dal di yëkkati nag bopp bi nii, téye ko nag, teg ko ci mbaggam, naratul mu taxali koog moom. Waaw, di waat rek di yëngal boppam. Ah, di ko wax ni ko benn bu metti bi la di ñëw na ba noppi. Waaw, benn bu metti bi la di ñëw na ba noppi. Dal di ko tëralaat bu jekk nag, dal di wuti nit ñi. Nga fekk Omar nga wax rek, dal di ñëw ba max ko mu jàll ne la mu yéeg, dal di wax ni ayyuhan naas, waxul ayyuhal muminuuna bi mukk, ayyuhan naas, inna man kaana yacbudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat, wa man kaana yacbudu Allaha fa inna Allaha xayyun la yamuut, te wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin. Waaw, naka la Omar xam dal googu ci moom nag, mu xam ni mooy kilifaam. Waaw, dal di jëm nag ci tabarkalla waxtaane mbiram, waxtaane mbiram ba nañu dogoo ca waajal ko ba noppi nag, ah, bàyyi kenn ku ne ñëw jullee sa wàll. Kenn jiitelul kenn, ilimaan amagul. Ah, tànn ko ñu kenn pour mu nekk ilimaan, kenn du mën jiite. Waaw, adduna bu tukki, ñooy xeex ca jàkka ya ngir bëgg a jiite. Ah, amuñu responsabilité jiite moo tax. Waaw, kenn ku ne ñëw julli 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 ba mu sotti, góor ñëpp jeex, ñu woo jigéen ñi. Jigéen ju nekk romb ko, romb ko, romb ko, romb ko ba jigéen ñi jeex, ñu woo xale yu tuuti ku leen soppoon la, ñu may leen ñoom ñëpp nag ñuy romb di ko xool, xam ni seen maam ji tëdd na tey. Waaw, di ko romb, di ko romb ba jeex, tabarkalla. Ñu xalaatante waxtaan, génne ko sax xaram na mutlaqan, ba ci biir néegu boppam ba dañu gasul ko ci. Waaw, ah, sëriñ bi.
آخر الأنباء تداوم بفكري أكل الحجا يوم الفراق يوم على آخر الأنفاس تداوم بفكري لك الحجا يوم الفراق. على آخر الأنفاس
Jàng Fatiha ak Falax ak Naas ak ñetti salaatul Fatiha ñu def ko ci soxla yi yépp. Na Yàlla dinu may ci sunu barke sëriñ ñuy daje daje yu mel ni ilal abad. Yàlla defal lu ko defal leen ko, tabarkalla, alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم. إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني